Ak cosaan comme mardi bu jot, Yeewu Culture, Aïssatou Paye Fall lañ ci àndal. Aïssatou laa wooyee léegi wooyu mbëggeel bu neex bi ndeysaan. Aïssatou, dañu koy njëkkee ak Teranga, album bu artiste bi ñu tuddee Cheikh Diagne.
Waaw, Cheikh Diagne benn artiste la bu jóge Pikine, ci banlieue bi. Moom nag ku soppoon Ndongo Lo la. Donc tey la album bi di génn.
Ah, tey lay génn.
Waaw, tey lay génn. Defoon naa si benn élément bu ndaw, xaw ma ndax mi ngi fi. Comme ça ñu jot déglu benn way mbëggeel la tamit.
Ah, il chante trop bien de.
Maa ngi la koy may wayu mbëggeel boobu.
C'est vrai.
Oui.
Kon dañoo bëggante. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa waaw dëgg door fayu de. Ah, da ngaa fayu.
Déedéet.
Ah, yow kay.
Lu naturel la, fayuwuma.
C'est vrai.
Ouais, c'est naturel.
On écoute.
Wuy mbëggeel jekki ci neex metti lool.
Sumay parents bëgguñu woon ma woy, mais Yàlla mooy dogal, ndax tey jii moom bu sañoon tey jii damay jàng, parce que au début bu njëkkoon mag ñi dañuy yaakaar ne boo duggee si woy dañuy yaakaar ne bëgg bon la wala dara. Non, mais am na si ñu si nekk di teral seen i waajur, di dimbali ñu mënul. Te woy wi ñu nekk nag dañ see bëgg ci kattanu Yàlla dem ba si dimbali jaam ñi, di dimbali ñu mënul, te Yàlla rek a tax.
Ba ñu gisee ba léegi maa ngi xalaate mbëggeel du jàmmi boroom.
3 at ci ginnaaw dama daan ñëw si ay soirée di ko di xool quoi, di xool li muy joué. Donc franchement li muy joué aussi neexoon na ma trop quoi, neexoon na ma trop. Donc dama doon wax ni muy nekkal kii ku ko jàppale mu dem. Donc ba ma ñëwee vacances en 2014 laa jël décidé ne ni donc dama koy produire. Loolu waral tey jii ma am production ak Cheikh Diagne, dugal ko sama label muy sama prod.
Papa, mama, bu leen ma may ku ma bëggul waaw. Du ma may sama doom ku amul li dërëm.
Di wax fan si yëpp nañ ma xaar, ndax incha Allahu rabbi dinañ leen fekk seen i biir kër di leen jox produit yi, ndax ñoom amuñu lu dul ñoom. Ñoom bu ñu déplacé ñoom, ñun ñoo war a tarbi yu ñëw si ñoom jaay leen CD yi, ndax ñoom ba ñuy xaar dafa yàgg, ba ñuy sonn si ñun dafa yàgg. Fan si rek a tax ñuy sonn ak suñuy waajur ak ñi ñuy àndal. Ku si nekk Yàlla na la Yàlla may teraanga booy teralee ñëpp, kon lépp teraanga la.
Sama doom ku amul li dërëm, xamal ni dërëm njole njaay dafay jeex.
Albumam tey lay génn moom Cheikh Diagne. Dama leen nettali benn anecdote. Dama dem ci benn resto, ma toog, bi ma dugg see ñu jël woyam bi, mbëggeel bi, teg ko, di ko teg en boucle, di ko teg en boucle, di ko teg en boucle. Ma seetlu serveuse bi, saa yu demee ci bar bi daf may xool rek ndeysaan. Xam naa mu muñ ko muñ, mënu ko muñ, mu ne ma: "Dégg nga ki doon woy léegi?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama bëgg nga koy teg." Et ma ne ko même boo ma ko waxul woon dinaa ko teg parce que il chante bien, il a beaucoup de talent moom.
Waaw, dafa doon faral di woy tamit ak Ndongo Lo.
Ah, dafa ndongoloowee, waaw, dafa Dafa ndongoloowee.
bëgg Ndongo Lo. Daawoon na woy si ay mbappat, ay ngénte ak yëpp. Donc Ak ay tour tamit, donc.
ay tour. Ay ndaw jabar ju mën a prononcé. Man déjà damaa bëri maanaa te mu ñi ma bëri dosé. Xam naa suñu doom moom dina mujj dotom, ndax su ma prononcé nga prononcé, bu ñu amee doom xanaa yée lay wax.
Waaye déedéet, seen xuloo kañ laay imaginer.
Waaw, wala du mën a wax de, parce que bu nee rë ma ne rë, xam nga dama àndar ndare.
Wuyul ma
Donc
Kon xanaa suñu doom yée lay wax yë.
Donc léegi si.
Bonjour.
Boo yaay.
Bonjour. Téye bi téye du mën a wax télé de suñu doom, kon téye lay wax téye. Ah, nga ni kol.
Ma ne mbéte.
Ah d'accord, kon du ko mën a wax suñu doom. Wala dërëm dëyëm.
Déedéet papa.
Excuse-moi, vas-y. Donc tu disais moom Cheikh Diagne da doon def ay woyu tour ak Ay mbapat.
Voilà, ay mbapat. Donc voilà, donc si album bi dafa liggéey ak ay musiciens yu si mel ne ay ñoom Papis Konaté, Tafa Gueye, ñoom Ablaye yu nekk si Youssou Ndour. Donc album bi tey lay génn. Et puis voilà, na ko ñëpp jënd.
Ben on le recevra bientôt.
Bientôt,
Balaa ñuy wax ak sa ay invité, da nga ñuy présenter itam benn livre, c'est ça?
Par contre tey y a pas de livre.
Y a pas de livre.
J'ai oublié le livre à la maison.
Ouh là là, da nga ko doon lire xanaa ci table de chevet bi.
Donc, Déedéet, dama ko doon bëgg xool résumé bi, su ma ñëwee xam lan lay wax.
D'accord.
Ba fàtte ko.
D'accord, c'est pas grave.
Donc, voilà.
Peut-être mardi prochain. Agenda culturel bi.
Inch'Allah. Donc agenda culturel, c'est un festival bu am Kafountine. Donc ce sera à partir du 12 février. Donc c'est un événement culturel pour def promotion tourisme Casamance.
Très bien.
Donc il y aura les jeunes de la Casamance et les jeunes de la sous-région yuy faral di ñëw. Donc at bu nekk la ñu faral di ko def. Dina am ay événements yu bari, dina am ay expositions, ay show, ay conférences. Donc ça va durer une semaine.
Une semaine, donc di nga dem, kañ lay commencer?
Man ak yow ñooy dem.
Waaw, man de Kafountine miin naa ko de.
Waaw.
Je te jure, j'ai été là-bas, j'ai fait, def naa Kafountine ay 10 jours yooyu. Demaat naa beneen dëkk Karantaba, def naa village yooyu yëpp de.
Je connais pas par contre.
Avant may ñëw fii.
Def nga yooyu yëpp.
Village yooyu yëpp.
D'accord.
Seeti paawu joolaay. Waaw, yow tam toogaay bi pour yow la neen la. Dem naa ci yooyu yëpp, Kafountine, Kankuran yeeg yëpp, man Kankuran laa sax. Joxuma la Kankuran nii, sama kanam gi Kankuran wewul.
Noppi balaa affaire bi commencé génn, wax naa la secret boo.
Nuruma la Kankuran.
Non, pas du tout.
Kankuran wewu ma nii.
Non, non, pas du tout.
Joxuma la joolaa nii.
Déedéet, pas du tout.
On ira là-bas ensemble. Donc ñooy demandoo Kafountine. Am na beneen dëkk bu tudd Kañabo, il faut que mu yóbbu la ci yooyu yëpp, ñu def tourisme tuuti. Un mois de lune de miel, ça te va?
Oh là là.
J'ai besoin de 6 mois de lune de miel.
Mais le mariage d'abord.
Kon du Youssou jël si ñu.
Père Assane mooy ñëw takk mariage bi léegi, yow sax.
Ki ko war a takk takkagul kat, imam bi ci télé bi buuba. Waaye may leen ñu ñu sëy nag, bàyyi leen bu nit ñi bëggante ngeen leen di xool, may leen ñu ñu sëy, jàmm na ñooy wax ñu fee baax na. Et mais normalement la loi bi bëgg ko dégg naa am nga nekk ak sa jabar bokk benn entreprise.
Non, non.
Il faut que am kenn ku bàyyi pour plus de commodité yi pare wala.
Des entreprises rek, am na entreprise yu koy.
Kii de su ma ko takkee damay bàyyi.
Bul bàyyi.
Nam yeneen télé yi. Motif de démission la de.
Mais Pape Cheikh, dañ koy bàyyi ci plateau bi comme ça, des fois nga naan ko mon cœur, c'est
Naa ko bébé, waaw, dina mel ni jale jale Fatou Mbaye de.
Loolu dina Dina fort.
Waaw.
Voilà, donc en dehors de agenda culturel bi, tey da nga bëggoon ñu waxtaan ci laabaan ak yenn ci ay tradition yoo xamante ni fii la fekk baax Sénégal, xaxar.
Waaw, d'accord. Ah, en fait ay traditions yi loo xam ne lu si bëri kenn gisatu ko.
Dëgg la.
Lu ci mel ne laabaan, defe naa kenn gisatu ko.
Mais samedi ci guddi laabaan naa ci télé bi de. C'est dommage que t'as pas regardé.
Waaw, j'ai pas regardé. Dommage, dommage. Je regarderai sur le net.
Tu te rattraperas, oui.
Ouais, sur le net.
Sur YouTube.
Voilà, donc muy lu ma doon wax, laabaan, ay bàkk.
Ak ban?
Loolu yëpp en fait ay xeetu taasu.
Ak ban laabaan moo am?
Waaw, am na tamit xaxar.
On est désolé.
Taalal leen ma waat lu mu upp tuuti waay. Tu me donnes de la chaleur, toi. Maa ngi ñax. Xaxar, donc nga ni am na xaxar.
Donc tey loolu yëpp la ñuy waxtaanee ak Adja Fall. Léegi amoon na benn taasu bu ndaw bu ma defaraloon. Donc suñ ko mënee, je suis allée la prendre.
Ay waay, dimbali leen.
Bilaay, maa koy def loo yu ne tubaab la, xamul yi.
Maa lu ko gën a.
Nañu nduggi dem ci biir kër yi, ey nañu toggal jëkkër yi, ey te yàkkalu goro yi, xoolal te yàkkal njëkk yi. Jeeg buy sëy war fa suma tey kala de ko sifini.
Jeeg buy sëy war fa suma tey la ko sini.
Na nga déggal jëkkër. Sama doom, li ma lay digal, yoral ñetti jikko, yoral jikkoy gën, del yor jikkoy gën, bul gën a le xale yi. Xoolal, bul wax ba gën fa, defal lu gën tey wax lu gën. Soo bëggee ngërëm, TFM ndeke tool la. Bilaay, TFM ndeke tool la. Pape Cheikh FM ndeke tool la. E TFM ndeke tool la. Pape Cheikh Diallo ci diggu tool bi.
Ey, di ko defar ba mu law.
Moo Biisu Njaay ci diggu tool bi.
Ey, di ko defar ba mu law.
Aysatu Pay ci diggu tool bi.
Ey, di ko defar ba mu law.
Ndey Madeleine Jaw ci diggu tool bi.
Ey, di ko defar ba mu law.
E Mado Jaw ci diggu tool bi.
Ey, di ko defar ba mu law.
Mokiya Aydara diggu tool bi.
Di ko defar ba mu law.
E Ahmed Njaay ci diggu tool bi.
Ey, di ko defar
Ci diggu tool.
Lay lay la laa, man dama yee bégal gaañi. Lay lay la laa, yow TFM, Youssou maa jigéen, yaa bégal Sénégal, adduna wërngal këpp.
Donc
du yaa fay sagal nit ñi, yaay yeete ci réew mi, yaay wax lu baax ci réew mi.
Tu as vu, taasu fii la fekk baax ah.
Waaw.
Yëfu Sénégal dëgg la.
Waaw, yëfu cosaan dëgg la. Mais man dafa am lu ma bëggoon laaj Adja Fall. Dañu ne en fait taasu si tradition séeréer lu jóge.
Ah bon?
Waaw, loolu la ñu wax. Donc man dama bëggoon xam, yow mi nga xam ne peut-être que yàgg nga si mbiru taasu si ak askan bi nga bokk ak yépp, dama bëggoon xam ndax dëgg la si tradition séeréer lu jóge.
Salaamaaleykum d'abord, nuyu waa Yeewu Leen.
Ñu ngi lay fay, Fall.
Nuyu Pape Cheikh Diallo, Yeewu Leen gépp ñu toog nii. Dem ba Njaareem nuyoo fa nag, nuyu waa kër maam Alaaji Mbàkke Tànjang ak waa kër maam Thierno Kandji. Di nuyu yiw suma jigéen Ndour, doomu ndey Boubacar Ndour ak Njaga Ndour. Tubaarkàlla, macha Allah. Léegi nag bu ma nuyoo ba pare, ma daal di ñëw ci sa laaj. Yow Aïssatou Paye, gor su baax si. Keroog bi nga may laaj danga ma ne Adja Fall, taasu fu mu jóge? May la waaw, taasu aada ak cosaan la. Ci aada ak cosaan la jóge. Ah, ñi naan séeréer la nag, man Adja Fall, wax fa dëgg Yàlla, ci aada ak cosaan, ci mag ñu njëkk ñi, buñ daan bégal seeni géer, dañ daan lal ay basang, teg seeni leket. Temps boobu leket la ñuy teg ak bool, di tëggal géer ñi, di leen waxal lu neex. Bu nit tëddee, ñu teg bool yeeg paan yi. Temps yooyu bool, paan wala leket ci lan daan tëgg laabaan.
D'accord.
Waaw. Xaxar am na ñoo xam ne dañ koy tere ndax xaxar wax ju salte la. Te dañ ne kuy jullit waruloo xaxar.
Ay waxu secret la woon.
Ay waxu secret la. Sama seetu baay bi ndeke patt la.
Façon communication la woon, c'est ça.
En fait de man moo tax ma woo ko parce que dañ ne xaxar en fait comme par exemple tey yow nga nekk nga takk jabar, nga indi beneen jabar, jabar bi nekk ci biir kër gi, wala tey kenn koo xam ni si li ma jot a xam, koo xam ni par exemple on est dans une grande famille, moo am ay jëkkër yu bari yu am seen jabar si biir kër gi, yow sa frère ñëw di indi jabar. Donc il paraît que c'était comme une chanson de bienvenue. Léegi moo taxoon nag ma bëgg peut-être que man xaw ma ko woon en fait, bi ma xamee loolu yàggul. En fait looloo tax ma bëggoon moom mu wax si bu baax, même bu dee xaxarul, parce que li ma wax mooy ne dañ ko tere moom.
Xaxar moom Xaxar moom dafa di wax joo xam ne dafa setut.
askan duñ ko def.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Setut. Du wax ju joo xam ni mën nañ ko wax ci télévision.
Dëgg la.
Ba pare dafa xaraam.
Non, mais même en fait du lu ñuy wax, mais dama bëggoon ma xam cosaanu xaxar bi lan la. Du question que yow nga def ko.
Waaw, Mais ça existe, dafa bokk ci aada.
mais nga Dafa bokk ci aada.
Comme tu disais, xam nga mag ñi dañu bëri woon ay façon bu ñu doon jàngalee. Comme par exemple man ma indi ma takk Aïssatou, Alfi war a ñëw sëy si, donc yéen seen groupe.
Dañuy def délégation.
Voilà.
Jeeg ji ñooy complot.
Da ngeen di complot.
Dajaloog seeni xarit ak seeni
dóor ko wala ngeen xas ko. Façon de comme jalousie rek ah.
Voilà.
Mais da ngeen koy wane juste jour boobu, après ñu continuer.
Mooy En fait façon de dalal femme bi la quoi, justement loolu
Pape Cheikh. dalal sax bu doon dalal ba day rafet. Dañuy complot ñoom jeeg ju ndaw ji, weccet ji.
Waaw.
Ñooy complot.
Indi la ay wax rek.
Di la sànni ay xeer.
Waaw, indi la ay wax.
Di la wax wax yoo xam ne dafa salte. Màggat ñu ñaaw ñu ras pàcc ñi nga àndal moo xanaa amoo maas.
Voilà.
Ak yeneen yu ñaaw yoo xam dañ ko ciy teg yoo xam ne wax dëgg Yàlla. Ak ni ma ko xamee mën naa ko wax ci taasu ci kii bi. Daal di juum dugg ci leneen.
Non, non, bul ko
Kon moo tax ma ne la xaxar dafa xaraam.
Dafa mais quand même dafa bokk ci ci suñu aada ak cosaan.
Dafa bokk
Yooyu yëpp dafa bokk ci aada ak cosaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mbirum jigéen la.
Dëgg la.
Comprendre nga. Loolu moo tax
Mais teewoon nag Adja, defe naa même bu amoon bu njëkk ba tamit du teewoon ko da nga doon xaxar pour indi xiiroo ak ŋaayoo.
Jàmm.
Da nga koy def gis sax léegi léeg-léeg dinañ yeb seet di xaxar.
Voilà.
Di tooñ.
Comme si
Enante da ciy am.
Tooñante.
Dina ci am enante. Parce que am na ñoo xam ni dañ lay mbii fa foore waru Pape Cheikh Diallo.
Waaw, wala tëmba Waaw.
Bu ñu gisee sa défaut. Yàlla boo jël wala nga yor bët bu làqoo wéeru guy. Xam nga bët bu làqoo wéeru guy mooy lan? Bët bu làqoo wéeru guy xam nga ko. Yàlla boo jël mbaa nga pat mbaa nga am loo xamante ne mi ngi ci yow te bëggoo ko ko tudd.
Oh oui, parce que dafa meloon ni école militaire, xam nga boo ci dee dugg dañ lay sonal, voilà, dañ lay def bizutage, tubaab bi noonu lañ ko tuddee. Donc voilà, xaxar un peu
Dañ lay xaxar nga toog di jooy.
Oui, c'est dommage que ak heure bi mënuñu ko def ci télé bi, wax leen ñu ci doon wax, mais dafa bokk Aada ak cosaan.
aada ak cosaan. Njëriñ la ci réew mi, nan ko firi. Pape Cheikh Diallo, aada ak cosaan njëriñ la ci réew mi, nan ko firi.
Eh waay.
Lay lay la la, asalaamaaleykum. Pape Cheikh Diallo, Adja Fall lay nuyu. Nuyoo bi gën ci nuyoo.
Serigne Saliou Mbacké mooy sa maam bala maaram ay sat maam Sadio maam Diarra Bousso ada cosaan njëriñ la ci réew mi nan ko firi. Asalaamaaleykum waa yeewu leen. Man Adja Faye maa ngi nuyu Aly Ngouille Ndiaye, Chéri Sali Sow, camiñul Ndiatta Ndiaye, camiñul Bayam Ndiaye, Alburi Biram Penda ñebe mi ci gën mi ci gën a leen lay ci cukkuli cukkuli njiglaan njiglaan sare sare Njaajan Ndiaye abo daar e way samba tase buuri jëleen e way samba jireen buuri jëleen e way samba tase buuri jëleen jireen buuri jëleen la samba buuri jëleen mu yéen TFM ndeke tool la bilaay walaay ndeke tool la ndeke tool la lay la ndeke tool la Pape Cheikh Diallo ci diggu tool bi. Jaw ci diggu tool bi. E Jaata Njaay ci diggu tool bi. Aysatu Fay ci diggu tool bi. Biisu Njaay ci diggu tool bi. Boubacar Ndour ci diggu tool bi. E Njaga Ndour ci diggu tool bi. E Adja Si ci diggu tool bi. Moo Alfi nag diggu tool bi. Biya Aydara ci diggu tool bi. E Jaata Njaay ci diggu tool bi. Waay waay yàlla. Papa Cheikh Diallo say yaaya liggéey li affaire bi daye ci la di ñaan fàggulu muur pour yàlla yi maye wërsëg bi la yàlla jox Tax ñi la yaakaar yow nga dem Jomb nga mayal.
Bul ma yëngal de. Bul ma yëngal. Bul ma yëngal.
Pape Cheikh.
Bul ma yëngal de.
Njaate neexul yoon.
Bul ma yëngal de. Bul ma yëngal de.
Aïssatou Faye saful leen. Intellectuel neexul leen.
Kenn bañu ko.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, Pape Cheikh.
Waaw.
Xoolal li xew ci réew mi.
Ewa.
Lu gat ndox a koy dindi. Ah, su ndox gàttee moom lu koy dindi. Seen nit muy dem nga wax ko lu ñaaw dara jaru ko fi ndax nag i ñaan fankul muur e way sama pour yàllay maye.
Dëgg la.
E bëgg naa e xam naa nit koy fonk nawleem nit war na ginnaaw nga yàqu deram e way sama dara jaru ko fi mu ni la mel ak naa la mel. Pape Cheikh.
Buuri jëreen jireen, buuri jëreen Lat Samba, buuri jëreen Alburi bi pende jéeme mi ci gëdd mi ci gën a neen jigéenu Aly Ngouille Ndiaye, doomi ndeyu Sali Saw ne Faal Bay Faal.
Merci. Dañ maa bëggoon a yëngal di.
Xam nga bëggoon naa sax Temps bi gën a yàgg.
Ah.
Ndax Diallo Diéry da ngay defar nag.
Wallaay. Non, yow dañuy jàkkaarloo, xam nga tey xam nga lii Xam nga lii comme rubrique la rek, Aïssatou bëggoon ñu expliquer un peu taasu ak ñoom seen.
Parce que waxtaan déglu dafa neex. Dëgg la.
Mais yow xam mais yow mais mais yow mais yow Yow xaara xaara, yow xam nga ni dinañu jàkkaarloo ma ak yow.
say bañ say bañi ndey kan ma ñu gasoon ñoo ta ñax say bañ say bañu ndey. Xam naa ko sama gaay.
Xam nga ni man ak yow dañoo war a jàkkaarloo ba ma may la ci jësit ci géej la dëkk, bu génnee géej day delluwaat géej. Kon ci géej la dëkk, il faut mu may la ci.
Noo dëkk ma ak yow foofa toj nag loo taxoon nga bëgg a dégg caq ba sa maam takkoon tikki ñu takkal sa ndey moom nan la takkal.
Ana caq ba?
Oui, bien sûr, Adja Fall, je veux entendre ça.
Oui, elle veut comprendre le caq.
Non, elle m'avait dit.
Oui.
Elle m'avait dit de chanter, de faire le tassou.
Oui. Oui.
Avec ce qu'on dit. Et moi, je comprends pas.
Oui.
Et le tchak, le tchak. Ma ne ko moi, je dis pas ana caq ba. Moi, je dis caq ba sa maam takkoon tikki moom lan la takkal ak raw ak raw teel. Eh! Ak raw ak raw teel. Way tatanta parce tatanta TFM bi la ndox mi wala ngaane tatanta. Aha. Loolu Aïssata Sarr newuñu la tëddal, newuñu la tëddal ñu biraat fa sa yaay e way Samba newuñu ko tëddal mu ne jëdd eh ba de bagage ya.
Merci.
Waja talatul mbaram ay bagage am la tal e way Samba caq ba sa maam takkoon tikki takkal sa ndey e way Samba moom lan la takkal.
Jërëjëf.
Laabaan jàngook.
Kontaan nga.
Jërëjëf Adja.
Waaw.
Jërëjëf.
Donc def nga laabaan.
Oui. Ayo tam man lii laa nekkee Adja. Gisoo ma ni pat te bi ngay dugg si kat dañoo jël col force collé ko fi, xam nañu man yi daf may yëngal. Mooy 5 ma jóg, jéem naa jóg ba sonn, 6 bi collé. Musuma gis dañ ko complot, ah tu as vu, col lañ jël teg ko, dama cee toog rek collé parce que xamoon nañ ni yaay ñëw te boo ñëwee dig ma yëngal, mënumaa sax jóg, c'est grave, waaye lii laa nekkee ak moom de. Jërëjëf Pay.
Waaw, kon def na genre traditionnel yi. Muy taasu def xaxar rek la defarul, def na woy na woyu laabaan.
Taasu na, waaw.
Waaw, taasu na, laabaan na. Mais dama bëgg xam tamit taasu mooy ancêtre rap en fait, soo seetloo.
D'accord.
Taasu rap la quoi. Léegi moom dama ko bëggoon laaj ndax moom gis na loolu moom tamit.
Xam nga rap boo gisee comme genre Papa Ndiaye Coppet ñoom rabuñu, dañuy kebetu.
Ah.
Rappeurs yi dañuy rap, rap day bar. Xam nga li ma rap day bar.
Comme taasu quoi, parce que taasu
Attends, xam nga boo jàngee taasu ci ay maam ak sa ay yaay dafay xaw a diip parce que da nga koy dëj. Dëj ko. Parce que dañ ne woy am na mbaar am mbëpp. Taasu dafa am mbaar am mbëpp.
Dafa am ay gaam.
Comprendre.
Ay yu taasukat bi di war di Respecter.
ay gaam.
D'accord.
Comprendre nga.
D'accord.
Parce que loolu li ñu naan taasu fit la. Ak it maîtrise.
D'accord.
Ak mën koo téye ci sa ordinateur.
Il faut que wax bi dëgër.
Il faut wax bi nga dëj ko.
Mu mën a génn, waaw, loolu mooy dëj bi.
Di tagg nit dëj ko.
Ok.
Yaa ngi déglu. Bu yàgg ba nag ñoom dañ ci duggee woon maanaam bégal si dañuy toog mag ñu njëkk ña dañ daan lal fekkew ma nag sama yaay may nettali.
D'accord.
Yàlla na ko yàlla yërëm fa mu nekk.
Amiin.
Mboolem jullit. Ah, dañ daan lal seeni basang teg seeni leket leket. Bu ma la tëggalee leket bu ma dëju woon léegi dëj ma leket bi, loolu laa jànge. Ci loolu laa jàngee taasu man.
D'accord.
Nan jàkkaarloo balaa
Parce que mag ñi daan nañ toog ci penc mi di waxtaanee.
Mag ñi dañ daan toog di jàkkaarloog seeni géer. Di leen taasul. Ay jàkkaarloo balaa neex ñuy jàkkaarloo bañ a bañ.
Dëgg la.
Léegi nag dañu dem ba liñ naan art dafa avancé.
Dafa développé, dafa gën a yaatu léegi, ñëpp a ngi ci, waaw.
Dafa développé Parce que développement bi mooy ñëpp dañuy daal di bëgg a dugg ci clavier yi ak mbalax mi. Man nee naa sama morceau yi may def nii studio, daa ci def ñaar yoo xam ne traditionnel la.
Parce que yaa ngi studio, yaa ngi studio nag boobu ba tey quand même di waaj a génn lu doy waar loolu loo xam ni
Damay toog. Damay toog di dëj di tëgg. Mën na maa toog sax boolal sama bopp fii, tëggal bool sama bopp, ah tëgg leket sama bopp. Nga dégg wax ji.
Très bien. D'accord.
Parce que xam nga ñii yaa ngi ànd ak ñoom. Jërëjëf, maa ngi leen di ñaanal xale yu baax yi di ànd ak ñoom chaque fois. Mën ngay ànd ak ñoom mais Yaa ngi soxla baat bi, voix bi. Ak di soxla la muy wax. Parce que taas li may waxtaan ak yow, mën naa ko taas.
Communication la, waaw.
Comprendre nga, mën naa ko taasu te teg ko ci gamme bi.
Communication la, Très bien, très bien.
Kon taasu loolu la. Yaa ngi fàttaliku ay temps ku naan dujjo luy jaay ca jaba ba. Nekk aareen dana jaay ca jaba. Ki naan aareen mën waxuma ca dara. Ma deqi nga jëm. Njalang mu raake saf tige dege. Ngooñ ma ma jox mbote. Njax ma ma ñëw ma pajaas ne ca nong waxuma ca rien. Ñax ma ma ñëw pajaas ne ca nong waxuma ca rien. Xam nga ni ak luy jaay ca jaba, tamaata njamb dana jaay ca jaba ba. Tiga dege dana jaay ci moo kaani xeeñ day jaay ca jaba ba. Yaa ngi dégg, kooku Doudou Diop moo ko fi génne woon. Benn taasukat bu mag moo ko fi génne woon.
Waaw, du mu ñu ko doon wooyee du Diop Gumba, loolu defe naa ñun mag ñi xam nañ ko.
Ba di neexul.
Waaw, jamonoy rajo Sénégal la woon. Moo tax man lii foog ñu jàkkaarloo. Li laa nekk ak xale yu tubaab yi. Moom mi moom bi fa foore tey.
Wuy ma, en fait, man ni ma gisee taasu day mel na poésie en fait. Soo seetloo.
Après ay waxtam day jeex de, jeexalagoo ba léegi.
Déedéet, pareeguma.
Waaw.
Ok, d'accord.
Waaw, man poésie la doon si loolu rek laa si bëggoon
Àggali. Ah, itam yàlla baax.
Mais y a des gens yoo xam ni ay jigéen ak ay góor ñoo xam ne jànguñu école, mais dañoo mën taasu. Parce que binduñu. Par exemple man mi waxee, wax naa la ne su ma bindee nii guddi gi mën naa xëy fi mu ne la ma bindoon biig ne bu ma ñëwee TFM dama koy wax fee laa ko teg.
Da nga koy fàtte.
Fàtte naa ko, maa ngi ci yeneen. Maa ngi ci yeneen parce que normalement soo dee artiste di développer ci art, non, war nga fu ne ndang ndang war ngaa xam la nga fay teg.
Dëgg la.
Xam nga, pour man boo njëkkee génnee Pape Cheikh bu moom bi fa foore de.
Laa duma la bi fa foore, baal naa la.
Adja Si sa jigéen El Hadj Kandji nuyu na la.
Ndeysaan.
Waa kër maam Thierno Kandji ñu ngi lay nuyu. El Hadj Kandji nee na ku baax nga.
Waaw, nit ku baax la.
Waaw, Adja Si, directeur à la place des souvenirs.
Waaw, man mooy sama directeur. Adja Sy.
Sama xarit boobu tamit maa ngi koy nuyu, chéri Boubacar Ba.
Adja Sy, madame Ba. Waaw.
Waaw, déedéet déedéet, jaw faraag ma jaw xoor ajaratu maam Kumba Gay la ñuy wooyee sa yaay ñumbiraan, ajaratu ñumbiraan Fall ma nga njaareem. Ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Adja ñumbiraan nee na dangaa baax te tubaarkàlla sa liggéey macha Allah.
Dafa am jom nag.
Man Pape, sama mag yi ay professeur lañu.
Ndeysaan, ay intellectuel de haut niveau, c'est sûr.
Dañ may wax ne ma Adja Fall ngéwél gii nga tar, ma ne ko sama yaay laa toppoon rek.
Wallaahi.
Ci ay tànkam.
Wallaahi.
Dara gi nag ku ñeme dañ laa déey.
Dëgg la.
Ku ñeme rek dañ laa déey.
Dëgg la.
Te peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg te nga ñàkk ki ñaan lool nag.
Ndey jaay jàpp ca mbagg ya, dëgg la. Jërëjëf.
Di jàppale ndaanaan yëpp jàllu jéer yi.
Dëgg la,
Ajaratu daba jaxate sa yaay jurul kuy fande.
Dëgg la.
Jurul kuy dellu ginnaaw mbaa ku nuy xeex mu naan mbaat te xeex nag daju baaxu ca.
Abo.
Ah waaw, lii la sama groupe la, kii mooy groupe saf.
Lii kay groupe saf la.
Léegi dañ ñuy yóbbu, dem nañ Maroc, dem nañ Nouakchott.
Ah, da ngeen di def ay tournée ak yëpp.
Ah waaw, dañuy liggéey, on travaille. C'est le boulot.
Ah oui. Oui.
Ah, ak gagne-pain. Eh, ñàkk tedd, yal na la Yàlla fal cat jàll.
Merci. Jërëjëf Adja Fall.
Ok.
Kontaan nañu lool.
Di remercier Ndiaté Ndiaye nag ci habillement bi.
Ndiaté moo fi jaar.
Ja Ndiaté Ndiaye Alburi Biram Penda Njémé.
Waaw.
Mi ci ngëdd mi ci ngën neen moo jaar fii nag.
Waaw.
Madame Ndour sa xarit nuyu na la tissu de si. Di nuru waa association taasukat yi.
Nuyul ma ko. Waaw.
Di nuyu nag waa dina ma neex.
Waaw.
Ñoom Daaro may mun a fóode tout l'association Maam Aïcha. Bu ma limee damay juum te temps bi moomu ma nag yeewu leen.
Wallaay, saa yi la gisee saa yi la gisee dina ma neex kontaan wallaahi.
Xam naa ni may nga ma temps ci sax ñàkk ki ñaan rek, nee naa la ca kaw nga jëm, du wax naa la ko, doomi tuur laa de.
An lay def.
Barke yonent Yàlla Muhammad du ma jay doomu aadama, ci kaw nga jëm, barke yonent bi. Ku la yéene arrière moom moo naan dellu ca ginnaaw nen ndett.
Ndeysaan, yàlla baax
Loolee di nelaw. Ah. Yéen la yeewu leen.
Ay waay, décollé leen ma, décollé leen ma, décollé leen ma, décollé leen ma.
Yéen la yeewu leen.
Dinañ jàkkaarloo ndaanaan ak
Defe nga ne lii rek nag neexul.
Wallaahi.
Xanaa neex na. Bisu Njaay borom réception bu rëy bi, nuyu naa la, ñëw naa sa réception def ko nii corote ko Jàllo jéeri àdduna wërngal këpp, Sénégal, Europe, Maroc, Nouakchott, France, tout le monde entier, je vous salue. Waa Yëmbal ñi nga xam ne sama ñii fa la ñu dëkk.
Je vous salue, merci.
Je vous salue waa Ndar, waa Fatick.
Oui, je vous salue.
Bàyyiwuma kenn. Ajaratu Ayda Diop nuyu naa la, yaay Papa Lamine.
Je vous salue.
Nuyu naa ñëpp.
Je vous salue.
Kontaan waa Médina.
Je vous salue.
Sama dëkku Tamakat ba, waa Fatick. Nuyu naa Ajaratu Ndey Jong, Mariama Kamara borom Lyon.
Je vous salue.
Bàyyiwuma kenn.
Je vous salue.
Xanaa neex na.
Waa neex na.
Toos Papa Bongo xanaa neex. Est-ce que xam nga leen?
Ah.
Ñun ñoo fi génne xanaa neex.
Waaw, noonu la.
Daaro moo fi génne xanaa neex. dellu génneeti fi naan waa man lu may fay.
Waaw, artiste day génn. Waaw.
Ah man rek ci xale.
Waaw.
Dama doy bay des.
Waaw.
Léegi ñun ñoo fi génne yooyu yëpp lu baax. Du doy sa verre yi. Xale yëpp a nga ko jël léegi di ko takk. Yow mi yaa am buzz.
Ay médicament la.
Alors allons-y, ok, à la prochaine fois. Noo ngi dem te ñëw bu nu dellu see
Au revoir. bu ko defee maa ngi dem te ñëw. Ah waay, Baax na. Ah yow tam, ah yow tam, yàlla baax na. Aïssatou, pare nga xanaa léegi?
Pare nga, Pape Cheikh.
C'est grave ça. Bon ben eh, je te remercie, merci pour Yeewu Culture quand même. Yaa dugg ci sama mbokk yi.
Non, dugguma si ñoom, j'étais juste.
Yow, sama mbokk yi amuñu heure.
Non, amuñu heure, gis naa ne.
Musoo xam loolu yow. Seetlu loolu li télé biir yëpp, man rek fii def ay émission 5 heures de temps. T'as pas remarqué ça?
C'est fou. Ah
Gisoo ni ay deuxième partie de soirée lañ may yóbbu, ay fin de soirée nga xamante ni damay dem ba 3 heures du matin. Sama mbokk yi loo leen invité ci émission bu réglé, ay yeewu leen ak magazine yi, ay li ci penc meeg les affaires de la cité, ñii duñ ci ñëw.
Mais t'as bougé avec elle, non?
Mais on m'a collé sur la chaise. On m'a collé sur la chaise, je pouvais pas me lever. Mais merci. Mardi prochain, on te retrouve pour Yeewu Culture. Je rappelle que Oui, vas-y.
Ça, je voulais juste remercier quelqu'un. C'est une dame qui m'a offert un truc que j'ai pas pu porter.
Oh, malheureusement.
Voilà, donc je l'ai pas porté.
J'ai vu que c'est très beau parce que tu l'as amené hier, tu m'as montré ça, c'était magnifique. Ah ouais, franchement.
C'était très joli.
Ah, il faut que gars yi dem ci moom. Boo ko solee nga joxe numéro téléphone am quand même.
Non, elle s'appelle Ndiaté Ndiaye. Elle habite à Castor.
Ndiaté Ndiaye. D'accord.
Et voilà, elle m'a fait une tunique avec benn mbusoor, mais malheureusement, je l'ai pas portée. Mais je la remercie. Merci.
Mais on attendra jusqu'au 14 février pour mettre ça.
Merci beaucoup, Ndiaté. Inch'Allah. Non, je mettrai du rouge.
N'est-ce pas?
C'est du Mais D'accord, ce sera rouge et noir, ce sera très joli.
Du rouge. Non, je mettrai du noir pour toi. Merci Aïssatou. Mën ngeen amaat replay yu Yeewu Culture ak ni mu jaxee tey ak Adja Fall mi mu ci invité woon, mën ngeen ko am ci YouTube bi /TFM. Maintenant on.